De cuisiner, et tenter se mettre au fourneau.
Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala, yegg si ngeen ci seen émission Feemu fii ak feneen. Tey nag poulet curry laa leen indil. Boo bëggee defar poulet curry, di nga soxla ginaar, soble, tomate fraîche, lait de coco, purée d'ail, purée gingembre, di nga soxla xorom ak poobar bien sûr, ak safran. Man nag ay pistil laa jël pour ñànkatang bi, mais ku amul pistil yi mën nga jël kii bi, safran en poudre bi, xam naa mooy gën a yomba am. Di nga soxla épice curry, soxla curcuma, dama ci def tuuti épice masala ak tuuti poudre de piment. Ñu daal di jàll ci recette bi. Léegi nag ñëw nañ ci recette bi. Pour commencer recette bi, dañuy jublu ci ñànkatang bi. Xam naa mooy gën a jël temps pour ñor par rapport ak sauce bi. Voilà, léegi gis ngeen ko ni sama plaque tàng na, ñu jublu ci kii bi, ci curry bi. Def naa dëwlin bu xaw a takku tuuti, gis ngeen ko nii, mais huile normale laa utiliser. Léegi bu ma defee dëwlin bi, dama yokk sama plaque tuuti, fu moyen rek. Soble bi dañ ciy njëkk a def. Voilà, léegi nag dañuy bàyyi soble bi. Ñu koy yëngal, bàyyi xaw soble bi mu dee, mel ni luy xaw a caraméliser tuuti. Daal di si sànni benn bouillon de légumes pour accentuer goût bi. Ñu daal di xorom, daal di éclater ñetti cardamome verte def si. Daal di poivre, mais nañ ci def poivre bu yem rek, parce que ku xam curry moom xam ne day amaale tuuti poobar. Ku ragal mu tàng mun nga def lu yem rek. Après boo toggee ba mu ñor rek, nga rectifier sa assaisonnement. Su poobar bi doyul mun nga dolli. Maa ngi jéem a toj tuuti cardamome yi, comme ça ñu gën a mën a génne seen saveur ak seen goût. Curry nag moom dafa bari façon, curry yu bari am na, dépendant ci épices yi ngay utiliser moo koy différer, mooy tax muy uute. Waaye façon curry yi moom bari nañu, mais bii benn la rek ci déclinaison yu bari yi am. Ku mu neex tam nga xool par rapport ak épices yi nga am rek, nga def ko ak épices yi nga am. Ci niveau bii nag ma siy daal di yokk sama tomate fraîche. Ñoo xamante ne bii nag tomate yi dañ koy kii, dañ koy def ci mixeur bi mu nooy nepp. Man nag maa bëgg mu am tuuti texture, voilà, moo tax ma dagg ko dagg yu toll nii. Ku mu neex tamit soo ci bëggul texture comme man nu ma ko ci bëggee, Mën nga ko defee ni nga ko bëggee, dagg def ko ci mixeur wala nga dagg ko mu gën a sew nii rek, pourquoi pas. Tuuti ñu ñëw yokk suñuy épices. Voilà, buñ tolloo ci stade bi nag, tomate bi mi ngi commencé di compoter ak soble bi. Ñu daal di def suñu ail, lii ail la, voilà, une bonne quantité. Daal def suñu gingembre, gingembre moulu la tamit, voilà. Léegi nag ñu daal di yokk suñu ginaar, raxas nañ ko ba mu set ak vinaigre ak xorom, daal di koy daggate ay carré carré yu yem. Léegi nag dañuy daal di commencer yokk suñu ay épices. Léegi ñu def suñu curcuma, def suñu masala, def suñu curry. Curry bi moom daa dugg rek xëy neex moom. Daa def suñu kii nag, piment doux. Voilà, commencé yëngal nag. Léegi nag bu épices yi duggee rek moom, curry baa ngi jël forme. Suñu ñànkatam tamit mi ngi ñor, xam naa instant bi mi ngi muus. Comme dama jëloon tuuti avance, dañuy pare ndoo. Léegi nag ñu bàyyi mu compoté. Couleur bi vif na, rafet na. Dama def option tam coloré ceeb bi ba pare sauce bi tamit am couleur, mais contraste ñaari jaune yi man moo ma ci neex, moo tax ma coloré sama ñànkatam. Kum ci neexul tamit mën nga def choix wu bañ a coloré sa ñànkatam, bàyyi ko mu weex, blanc jaune bi tam contraste boobu dafay rafet, mais lépp choix la rek. Te neex na, gis ngeen ko nii. Ay siy def tuuti ndox, tuuti rek, bàyyi ko mu mijoter. Voilà. Voilà, yóbbu ko feu bi tuuti. Léegi nag daal di indi sama lait de coco. Man nag lait de coco laa choisir pour def ci. Am na ñoo xamante ni crème fraîche moo leen ci neex. Ku ci crème fraîche neex mën nga def crème fraîche, ku ci lait de coco neex mën nga def lait de coco. Pourquoi pas sax nga def moitié crème fraîche, moitié lait de coco. Lépp dafay saveur yu ute lay doon rek, et xam naa ni lu mu si munti di doon rek dina neex. Man moom lait de coco saveur yi may indi moom moo tax ma choisir ko tey, mais pourquoi pas beneen yoon mën naa ko defee ak crème fraîche. Yéen tamit mun ngeen essayer ak crème fraîche, essayer ak lait de coco, xool qu'est-ce que ça va donner. Voilà, je pense que dolli naa si lait de coco bi, baax na nii. Damay rallonge tuuti sauce bi rek ak ndox pour que mu mijoter tuuti, sama ginaar mën a ñor. Comme que lait de coco bi nag dafa gaaw a dar, looloo tax ma wàññi gaz bi soog cee yokk lait de coco bi. Léegi nag suñ ko bàyyee mu mijoter nii nag, ñu daal di rectifier suñu assaisonnement, xool fu suñu ñànkatang tollu. Voilà. Voilà, ñànkatang bi mi ngi ñor, bien que ñoragul, mais mi ngi jàpp, couleur bi rafet na. Voilà.
Voilà, couleur bi ñëw na. Dañ ko bàyyi rek mu ñor, jël temps. Sauce ci ñànkatang bi nag xaw naa bëri par rapport ak sauce bi, mais bon, du yàqu. Xorom bi moo manqué tuuti. Baissé waat naa feu bi tuuti. Voilà, bàyyi comme que ñànkatang bi ñoragul tamit, on a le temps, bàyyi ko mu mijoter. Gis ngeen ko nii, sauce bi fi mu nekk nii, gis nga ko, mijoté na ba ginaar bi ñor na xomm. Kii bi tamit, ñànkatang bi tamit ñoo ko gisandoo, mi ngi nii ñor na. Léegi nag ñu daal di dressé, daal di ñëwaat. Sauce bi avant may kii, dama si laal tuuti persil chinois, dafay daal di parfumé ci saa si. Voilà, léegi nag ñu jàll suñu dressage rek daal di ñëwaat. Gis ngeen ko noonu, suñu recette pare na, daal di nañu koy dressé ba pare. Ay ca leen nag, bon appétit. N'hésitez pas à le refaire, c'est très bon. Merci d'avoir suivi.